الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, seen mbokk Ababacar Mboup maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara. Sama kàddu yi jëmee ko ci askanu Sénégal yëpp, waaye nag ka ca ëpp cër mooy président Macky Sall mi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu jiite réew mi te jot ci anam yim ci jote, te it jaar ci contexte boo xam ni bu particulier la. Ma koy wax toujours, muy koo xam ni kun jaayoon doole la, néewal ko doole, bëggoon koo toroxal itam, waaye nag amoon fu mu yem, ndax kam dajeeloon muy président Abdoulaye Wade it am na loo xam ni fukki xelam xalaatu ko woon. Ba loola ba mu ko yemalee kilifa yi ni ko bàyyil, daa teg lépp ci suuf ba Yàlla dogal lii mu dogal tey jii ci moom. Ma yaakaar ni fàttaliku lool it dana am solo. Mën naa am sax fàttali gi it du am njariñ lañ cey séentu, waaye terewul rek ñu war a fàttali, war koo woo, war koo interpeller it ni bu dee daa jiite réew mi day te am yéene ci askan wi, xam ni tey lu mu doon rek Yàlla miy dogal mi ngi ko jaarale ci askan wi. Askan wi ji nañ ko teraanga ju ne, ba lépp luy fitna mbaa di leen indil aw ay, loolu lum ca man war na koo fanq. Te loolu day yaakaar naa ni xam na ko, ndax président waxal na boppam ci ni dossier boo xam ne dañ koo yëkkati, mu gis ni mën naa indi fitna, nee na da koy teg ci suuf, ndax nag jàmmi réew mi, la cohésion nationale, la stabilité de ce pays moo ñu gënal ay autoroute, ay pont, moo ñu gënal sax. Te xam naa sax nit ñi sant Cissé ak Wade ak Jaxate moo leen gënal kilo ceeb buñ jaay fukk, buñ jaayee 10 dërëm. Kon nag lii mooy priorité, moo ñu ëppal solo. Waaye sama kàddu yi de ragal naa ne xëñ na moom mi ko war a dégg it du ko dégg. Aha kañ dana dugg ci noppam, waaye nam ko war a déggee du ni ko déggee. Te day yéene ko jàmm ak yiw rek moo waral ma yëkkati sama kàddu yi. Man day waxuma ni réew mi dafa am ay citoyens yoo xam ni war nañoo mën a tiim yoon, déedéet. Kuy politique ak ku politiqueul moo ci maasa yem. Képp koo xam ni si def nga lu yoon tax ñu war laa woo ci yoon, dañ laa war a woo ci yoon. Buñ la waree topp, dañ laa war a topp. Amul ku fi tiim yoon ba des koo war a beral aw ba ka feggu woo xam ne yoon du ko laal, déedéet, waxuma lool de. Waaye nag bu fekkente ni askan wi nga xam ni moom xam naa ni am na ci ñennat ñu taxaw ci ñu bari ay bakkan war a tuuru, te nee nañ ñu rek benn bakkan tuuroogul na fee ca Ziguinchor, muy policier bu gaañu, di ñaan Yàlla borom bi jéggal ko. Bu fekkente ni benn bakkan daanu na, beneen mën na caa tege, beneen mën caa tege, te loolu ab tàmbali la, waaye fa mën a yem kenn xamu ko. Kon nag su fekkente ni réew mi état de droit la, li waroon a am mooy lépp tege ci yoon. Exécutif bi di exécuter volonté peuple bi, di saytu seen kaaraange, di saytu seenug yokku, di saytu yi tamit seenug paj, seenum njàng ak yeneen ya ci aju. Nga xam ni loolee lépp mission régalienne la boo xam ni état moo ko yore. Loolu moo waroon di am. Képp koo xam ni dangaa tooñ ak koo mën a doon, yoon war naa am ci yow yoon. Yoon war naa am ci yow yoon. Loolu koo mën a doon, doonal chef de l'opposition, doonal premier ministre, doonal doomi président, ba ci président sax, yoon war naa mën a am ci moom yoon. Ba tax na nag maa ngi xalaat ni askanu Sénégal fii ñu tollu day Xëñ na dégg ay wax dana leen jafe, ndax fi contexte bi ni mu demee la, fi situation réew mi toll la. Waaye politisation à outrance bi nga xam ni def nañ ko réew mi, lu ñu yëkkati ki ñu politique ko, doole ju bari jiñ teg ci loxol président, muy régime hyper présidentialiste, justice ak parlement bi nga xam ni dañoo nekk aux ordres. Te loola yi tamit bokk na ci lu ma mas di wax saa su ne, maa ngi koy wax waaye mel na ni dégguñu ma, mooy parti politique yi. Wax dëgg Yàlla, boo ko càmbaree ba ci biir da nga gis ni jafe-jafe dëgg la, ndax ay daanaka ay lobby lañu rek. Ndax parti yi da ngay gis nit ku ci taxaw sax jàpp na ni coono ba mu cay def, engagement militant ba mu am sax, loola bis bu ñu amee la ñu bëgg ba dem au pouvoir, loola dañ ko war a fay, da koo mérité la ñuy wax. Te loolu lañ fi baaxoo gis, loolu lañ fi baaxoo am. Ba tax na askan wi yii yëpp dañ ko war a seetaat. Bu fekkee dañuy bàyyi parti politique yi di wéy it, parti politique yi waratuñoo weesu ñeent ci réew mi. Ñu def ko ab jongante boo xam ne si képp koo xam ne amoo nangam ci as baatub sénégalais yi, boobu parti moom ci yoon dañ koy dissoudre. Nga seeti nu ngeen def, wala ngeen bàyyi xaal, wala ngeen bàyyi gerte. Waaye ku ne jug ñuy combinente ci ndoddu askan wi. Bu ñu demee sax ba réew mi am fu mu toll, ñu ne waaw, kon na politiciens yi war a daje gisee. Pour lan ñu am boobu tolluwaay ak wàccuwaay ci réew mi? Ñoom ñooy ñan ba war a am boobu tolluwaay ak wàccuwaay ci réew mi ak ci askan wi? Ndax da ngeen a xam lu nit ñi xamul, wala ngeen jàng lu nit ñi jàngul, wala ngeen man lu nit ñi mënul? Ba réew mi tàmbalee ba léegi, politiciens yi ñoo ko yàq. Ak nag lu bari ci ñi nga xam ni Yàlla dénk na leen kàddu, te itam ñu bàyyi politiciens yi ñuy màmm rek ba nar a dugal réew mi ci guuta nii. Lii day mënees naa xam fi muy tàmbale, waaye fa muy yem deesu ko xam. Kon nag guddal ak gàttal moo ci yem. Réew mi su amee jàmm, ñëpp lañ ci war a ndokkeel, ñëpp. Waaye président de la république warees na ko cee ndokkeel. Keroog bi Senghor di tàggatoog Sëñ Abdou Lahad, dafa ni ko réew mi gërëm na la, waaye yaa leen war a gën a gërëm, ndax fal nañ la te far nañ la te waruñu la. Buñ la waroon, sab liggéey du yegg, buñ la farutoon, sab liggéey du rafet. Kon nag ngërëm lu la réew mi ameel, yow amal ngeen lu ko mat yett ba fukk. Loolu mooy tey jii président bu jàmm amee ci réew mi, bu nee ko jërëjëf, moom war naa delloo askan wi junniy jërëjëf, ni leen yéen it jërëjëf. Ndax moom kat war naa xam ne benn loxo du tàccu, te dafa am boroom xam-xam yoo wax ni le roi ne peut être roi lui seul. Kon tey buñ koy tóojal ak a maajal ak lii lépp ñu jox ko, c'est parce que askan wi nekk ci suuf moo ko waral. Kon am na lu ko war ci delloo njukkal ak teraanga askan wi nga xam ne ñoom ñoo ko fal. Mu bëgg leen a xoole tey jii ci bët boo xam ne si man jàpp naa ni bëtu mépris la. Mbir mi doonul moom président ak Ousmane Sonko, déedéet. Ousmane Sonko kenn la ci Sénégalais yi. Bu defee lu dul yoon, yoon dafay am yoon ci kawam. Waaye président yaay natt ci ni donte benn Sénégalais moo ci xusiku, bu doon sa jaboot lay dal, da nga ci jël ay précautions yu wér. Kon nag na nga xam ni keneen ku ci mën a xusiku, ku mu mën a doon, xamal ni mook sa njaboot googu wuute wuñu. Waxuma nag état bu faible boo xam nit dafay wane faiblesse am, loolu waxuma ko de, parce que quand l'état est faible, ñun ñëpp nous périssons, nous périssons. Loolu itam beneen mbir la ci, waaye yëf yi toll na foo xam ne si nañ jëfandikoo suñu xel te jàngate ko ci anam boo xam ne dana mën a préserver la cohésion nationale. Ndax man li ma gis nii day maanaam ay ngaañ-ngaañ yu metti la nar a indi ci réew mi, ba ci diggante waaso yi nar na ko ci indi, ba ci diggante leneen ak leneen loo xam ne bëgguma ci anticiper. Te loolu ñun ñëpp ñoo ngi koy gis te war nañ koo gàttandu. Yoon na def liggéeyam te tëdde njaaxaanaay, loolu mooy dëgg. Waaye am na noo xam ne bu ko yoon doxalee, nit ñi seeni xel dafa dul teeyati. Ba tey nag bu kenn ni dama wax ni dafa am ku war a nekk au-dessus des lois yoo xam ne si wari su ko topp, loolu waxuma ko. Dama ni exemple bi ñu war a jël ñun ñi di tuddeewu ay julit, Mooy l'exemple de la Corée du Sud. Doomu président ba def na fa loo xóor goo xam ne ñu tudd ko ci ay pot de vin, police daa dem arrêté ko, menotté, jéng ko ci ay tànk, ay loxoom, dugal ci oto. Président ba ngay baayam dafa génn jégglu askan wa. Loolu mooy ak mandute. Kon justice bi war nañoo fexe ba mu tëddee noonu, ba nga xamante ni kum fi mën a doon ci biir réew mi, la Seydina Ababacar waxoon rek dana am. Koo xam ni si dangaa am doole, boo ñëwee sëq ak koo xam ne si amul doole, justice dana doon sa ndey, doon sa baay, nga am doole ba ñuy firndeel ni am nga dëgg wala amoo dëgg. Waaye impression boobu man awma ko ci réew mi di Sénégal. Beneen bi ci des tamit, ku seetlu te bu fekkee ñoo ngi waxante dëgg, gis nañ ni sunu diine ji tamit diine ci crise la jëm. Man mii koy wax nag, su ma ko waxee war nañoo xam ni li may wax xam naa ko, ci crise la jëm. Gis nañ fi ay baat yu tàmbalee jóg, gis nañ fi tamit ñu daawul di wax di tàmbalee di wax ci jëme ko ci kilifa yi. Ñun kuy saaga wala ngay ŋàññi kilifa, loolu duñ ko cautionné. Waxuma ŋàññi kilifa wala saaga ko de, waaye saaga keneen ku mën a doon, donte yaa mag kooko sax, ñun loolu duñ ko cautionné tey, duñ ko cautionné suba. Violence bu mu mën a doon itam duñ ko cautionné tey, duñ ko cautionné ëllëg. Waaye nag nanu càmbaraat xool réew mi nii muy tëddee ak nii muy doxee ak nii muy demee. Réew mi tey daganal nañ fi jigéen di jaay boppam, apparemment dafa mel ni naqariwul kenn. Daganal nañ fi carte, te laaya ba nga xam ne moo araamal sàngara moo araamal carte, innamal xamru wal maysir. Waaye terewut ñaar yi leen lu ci nekk daganal nañ ko ci biir réew mi, te daganal ko ci turu sénégalais yi, muy principe bu gouvernement du peuple, pour le peuple et par le peuple. Nga xam ne amul kuy sénégalais te am carte d'identité, mbaa nga am kayitu juddu, mbaa nga am passeport, mbaa nga am dara luy wane certificat de nationalité, luy wane ni Sénégal gii nga dëkk rek, te bokkoo ci ñi nga xam ni si njaaxum yi ak weddi Yàlla gi ak tooñ Yàlla gi ak féeteerlu gi defuñu ko ci sa aw tur. Te pourtant ñun ñëpp dañoo bàyyi mu dem. Te tey jii am na loo xam ne su ma ko yëkkati woon léegi, fu ma mën a nekk balaa guddi léegi nit ñi danañ jóg wër si ma, kenn ku ci nekk di émouvoir. Et pourtant lii Yàlla bañ fi mu nekk nii, ñun ñëpp ñoo ngi ci pat. Ba tax na kon yaakaar ne réforme yi ñu war a def te entreprendre ko d'urgence mooy ba ñu nee jot nañ suñu indépendance ba léegi jotaguñu indépendance, ci ay caaxaan la ñu nekk. Kon politisation à outrance bi nañ ko seetluwaat, teg ko ci taabal ji. Parti politique yii lu ñu war a régler na définitivement. Kenn ku ci nekk jóg yaakaar ne yaay dara, yor sa parti, ñaar ni topp sa ginnaaw, nga yaakaar ne da ngaa am nag passe droit loo xam ne si sañ nga ko ci réew mi te kenn sañu ko. Beneen bi ci dolliku it, pouvoir yi ñu concentré ci loxol président dafa ëpp ci benn doomu aadama. Président bu Sénégal li mu sañ Sénégal, président bu France sañu ko France, président bu États-Unis sañu ko États-Unis. Daanaka ñun li ñuy wax nguur moo am ci Sénégal ba tey, ab buur la ñu yor. Assemblée nationale ñu jox ko gëddaam, benn parti politique dootu fa am sañ-sañ. 46 départements du Sénégal, Sénégal département bu ne ñu xam nit ña fa dëkk, ñu séddalewaat ko, toog waxtaane ko gox yu ne, collectivité yi, collectivité bu nekk, collectivité bu ne am ku ko teewal assemblée nationale. Noonu la war a demee, nit ñi di tànnal seen bopp, ndax nit ñi xamante nañ seen biir, ñi dëkk xamante nañ seen biir. Waaye jox ma réew ñu fal la ba noppi, nga ñëwaat ni léegi kat ñi ma war a saytu di ma contrôler, léegi xaaral ma proposé waat leen ñoo xam ne moom ngeen di tànn ñu may saytu. Kon kañ laaxu lu xóor gi am ci réew mi, nañ xam ne ñun ñëpp complice lañ ci. Dama ni Yàlla du tooñ, Yàlla juumul. Lii ñuy dund lu ñu mérité la. Ñun sénégalais yi war nañoo laaj gan tooñ lañ def Yàlla nag ba mu nattoo ñu lii mu ñu nattoo tey ji, ndax manes na ko jàppe am nattu. Yàlla du tooñ, Yàlla du juum, waaye lii munu teg yii, kenn ku ci ne war nga interroger wu ci ñun lan lañ def Yàlla ba mu nattoo ñu lii. Kon loolu dañ ko war a saytuwaat. Assemblée bi nañ fay fale, justice bi jël seeni responsabilité di tëdde njaaxaanaay doon ndey ji Seex. Kenn dootu fi doon président di jiite parti. Ñu toogaat nag surtout la constitution du Sénégal. Nee nañ mooy charte fondamentale lu réew mi, mooy contrat social bi. Sénégalais yi fi dëkk yépp, ñi dëkk ci suufu Sénégal sud ba Saloum, Gànnaar, penkook sowu, ak ñi dëkk ci dikk bi, ñëpp ñoo bokk daje.
Bis bu ne ma wax ni juróom-ñaari sénégalais rek dëkk ci Sénégal. Koo fi gis muy dox, bois sacré ba la, jàngu bi la, tijaan la, ibaadu la, wala association islamique yi, xaadir la, laayeen la, murit la. Ñi doo nga dëkk ci réew mi ñoo fiy dox. Te ñii mbooli seen kenn ku ci nekk am nga kilifa. Kon ñii buñ leen seetee ci seeni nombre, kenn ku ci nekk la la war a représenté la, ñu toog waxtaani réew mi, ay boroomi xam-xam toog. Léegi réew mi danañ ko teg ci yoon. Ñu seet li ne ci suñu biir, xamante nañu. Ñu seet li nga xam ni mënta ñàkk, ñu d'accord ci. Loolu ñu tënk ko mu doon suñu charte fondamentale, loolu doon suñu contrat social. Waaye boobu ba léegi ba ne jot nañ indépendance, dañu ne kaay lii ngeen war a séq, kaay ñu abal leen ay bët ak i tànk, ñu nangu ñu abal ñuy bët, abal ñuy tànk. Muy jafe-jafe boobu ba léegi nanguwuñ cee wax. Bu ñu waxtaanee constitution bi ba noppi, waxtaanee nag benn période de transition, ndax réew mi laaj na transition. Daan ne nañu seet benn candidat boo xam ni yow kat 5 at dong nga mën a toog ci réew mi, mënoo toog lu fi lu ko weesu. Waaye réforme yii lañ bëgg nga entreprendre ko boo toogee, koom-koom bu yokk yooyu sax soxlaaguñu ko. Waaye dafa am loo xam ne na dëgër leer ba pare, ba réew mi xam ne kenn ku ci nekk boo fi nekkee àq yi nga am sa morom moom la fi am. Te dañ ko maase bokk, kon dañ koy maase bokk, kenn ku ci nekk fa nga war a taxaw nga taxaw fa, la nga war a def nga def ko. Ndax bu dul loolu rek li muy indi mooy fitne jii ñuy bëgg a dugg, te ku ne mën a xam fu muy tàmbalee, waaye fa muy yem nag kenn mënu koo xam. Beneen bi ci des yi tamit mooy responsabilité bu historique boo xam ne si diine ji am na ko ci lii di xew ci réew mi. Junj nag doy na boromum xel, du ma ci sori, waaye am nañ ci responsabilité bu historique, responsabilité bu rëy. Bi mbir yi tàmbalee rek ñun jàngat nañu wax ci kilifa yu bari, xamal leen ni leen bokk na ci lii bu tàmbalee ba ñu seetaan ba ay wi tàkk dana jur yii may bëgg a lim. Ba ca njëkk mooy borom alal yi nga xam ne ñoo doon dugal seen alal ci réew mi ngir di yaxantu, danañ teey tuuti, ndax réew moo xam ne mën naa tàkk tey mbaa suba, kenn du ko xam di fa dugal sa alal. Beneen bi ci des mooy bis bu fitna ji tàkkee dana bari lool lu fi yàqu ci ay alal, te ñun sénégalais yi lu ci bari alal ji mi ngi ci biir réew mi, kon sunu alal la. Bu ma ko moomul it ka ko moom ab sénégalais la, kon mel na ni maa ko moom. Waaye ay bakkan dana ci rot, te benn bakkan bu rot rek doy na sëkk, ëpp na sax lay wax. Te loolu yi tamit warees na cee taxaw, ndax président bu fi ñëw rek ak li ñu fi bàyyi ci bakkan yu rot. Senghor a ci ëppale lu mu rey ci sénégalais. Abdou Diouf bi mu ñëwee bari na ñoo xam ne si ay bakkan rot na fi. Ablaye Wade bi mu fi nekkee bari na ñoo xam ne si ay bakkan rot na fi. Macky Sall mi bi mu fi nekkee bari na ay ñoo xam ne ay bakkan rot na fi. Loolu moo tegewul fenn. Bakkani sénégalais yi di rot te ñoom seeni bakkani doom du ci des, pour lan? Ñoom lan lañ gëne sénégalais yi? Acteurs politiques yi lan lañ gëne sénégalais yi? Ba ñoom seeni doom toujours ñu préserver leen, mais doomi sénégalais yi samb suram gay si ñoom ñoo ci war a faatu, ñoo ci war a dee. Pour lan? Kon bakkan yooyu ci rot mën naa ñàkk. Fu mu fi rote rek ab sénégalais moo daanu. Loolu ñàkk gu rëy la. Waaye dama caa dolli woon ne am na yeneen yu ca naara dollikuwaat yoo xam ne moo gën a metteeti, ndax al fitnatu akbaru min al qatli, al fitnatu ashaddu min al qatli. Am na loo xam ne moo gën a garaaw bakkan bu rot, mooy un état buy affaissé wu, état boo xam ne dafay nërmeelu, dafay daanu. Te loolu ñoo ngi koy tàmbalee gis. Nit ñi dem nañoo dem ba fi mu ne di interroger wu ci ñun suñu état bii, ndax mbaadu ñoo dem a dem ba dugg ci politique bi. Nit ñi wóolootuñu sous préfet yi, préfet yi, gouverneur yi, ñoo ngi naan est-ce que ñii duñ ay politiciens léegi. Nit ñi wóolootuñu justice bi, te cette justice là est rendue au nom du peuple. Nit ñi dem nañoo dem ba wóolootuñu fi mu nekk nii suñ force de défense et de sécurité yi, am nañu ciy sikki sàkk fi mu nekk nii, te loolu wër ta mën a am. Ñoo ngi naan ñii ils sont aux ordres, ñii dañuy def loo xam ne si ay abus la. Gis nañ ci lu bari. Événement mars yi fi amoon, gis nañ policier bu taxaw nii diir nit ni ko tëll bal mu daanu, mooy ki dee woon fa parcelle. Un policier daal di dem yéeg ci auto police bi dem yoonam. Kon nit ñi di tàmbali ni mais qu'est-ce qui se passe? Kon ñii mbaadu léegi nekkatuñ fi di sàmm république bi ak servir peuple bi, waaye dañ fee nekk ni au nom d'une personne wala d'un clan wala d'un parti wala d'une coalition.
Waaye nag am na beneen bu des, ndax état bu affaissé wu, ñun ñëpp mën nañ dem gasi suñu kàmb. La fa doon xew Guinée, boo moytul mooy xew Sénégal, mooy police dootul am. Ku mën sa moroom duma lay doon, ku mën sa moroom duma lay mujj doon, mu doon une jungle. Kon ñun kenn amul ci ñun intérêt ci état affaissé wu. Waaye am na beneen boo xam ne moo gën a metti, ndax bu état affaissé woo, ñu ñëw dal sama kaw, jël sama bakkan, nangu sama alal, loolu am na fu muy yem, ndax lu coono ba metti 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 dana am fu mu yem. Waaye bii may bëgg a wax nag moo ci gën a metti, ndax day doon mbugalum àdduna ak alaxira, te mbugalum alaxira yemul fenn. Ndax lii di bëgg am bu amee, bukki ba mattoon France danañu mat, mooy raayab lislaam dana laal suuf. Loolu nag su ma ko waxee du ma ci xuus, du ma ci sori, ndax Sénégal nit ñi bànneex la ñuy jaamu li ci ëpp. Sëñ Saliou waxoon na ko, afrayta man istaxaza ilaahahu hawaahu, te loolu mu wax ayib alxuraan la, alxuraan yàllaa ko wax mu fàttali ko. Xanaa gisu leen ñi nga xam ni seen bànneex lañ def muy seen borom, ba nga xam ni loo fi man di wax fi mu nekk ni dëgg dinaan kiy wax kan la, ndax tijaan la, ndax murit la, ndax xaadir la, ndax nangam, ne kon de man lay waxal wala sama sëriñ lay waxal, te dëgg gi dëggug yàlla la, kenn moomu ko, yàllaa ko moom. Waaye li wér te wóor te wóor mooy tey jii de l'islam moom néew na lool ñu ko défendre ci réew mi, néew na fi. Ba nga xamante ni lii ma wax ñu tàmbalee ko ca 1971, ma woon ko fàttali, ñu yëkkati woon code de la famille bi, Alaaji Abdou Aziz Dabakh, nga xam ni bañ naree néewal doole ñoom Abdou Latif Gueye moo jóg dem taxaw daan ni leen bu ñuy convoqué nañ ko def ñaari convocation, ku la convoqué na ma convoqué, bu ñu yóbbu kaso it nañ ñëw, bu la jéngee nañ ma jéng ma dem kaso. Mbir ma fa la yem keroog. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma wa kalimatullahi al hulya, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo jamonoonte woon, sëñ Mouhamadou Lamine Seydi Medina Gounass, sëñ Mañoon Laay ak ñeneen, Njaasaan, Thiénaba, Nguraan, ñooñu ñëpp daje ba fas seen kàddu ni lii lañ bëgg, lañ bëgg ñu leen du fi amee. Te loolu ñu waxoon dañ koo bëgg ba tey jii amul ci code de la famille bi. Kon am na lu xew. Sénégalais yi li ñu war a wax waxuñu ko laa wax. Bu fekkente ni dañ ni 95% musulman ñoo fi ne, dama ni ñun am nañ problème ak wax dëgg yàlla lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon, am nañ problème boobu. Et c'est l'occasion nag ñu wax ko fi mu nekk nii. Nu ko waay mën a dégg nag baax na, waaye dama ni ñoom kilifa yooyu nga xam ne ñooy kilifa yi mboolem ko fi nekk tey jii, la ñu bëggoon li tax ñu gàntal leen ko, loolu moo jugul ci réew mi, te loolu waxuñu ci ba tey, gisuma ñu wax ci. Te ña nga xam ne ñooy incarné loolu fi mu nekk nii, dayo bi ñuy mën a am fu mu fi mën a doon ci biir réew mi, ñun ñii di wax sax mënuñu koo am fu mu fi mën a doon. Te pourtant ñoom ñooy néewal doole l'islam, ñoom ñooy detteel l'islam. Li may wax nag lu ma xam la, lu am la. Ku xam dara it xam nga ko, ku mu neexit bu la neexee nga feneti. Lii mooy jafe-jafe bi ñu am ci réew mi. Système biñ fi teg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutul modèle, du modèle bu baax. L'islam ay caaxaan la, alxuraan ay caaxaan la, du modèle bu baax. Kon dañuy jéggaani li ñuy wax le droit positif, jéggaani ay modèle ak i référence, ba sax constitution bi ñu tere ni képp koo xam ne taalibe yonent bi nga mënoo fee taxawal parti politique di inspiré wu ci moom, ndax loolu ay caaxaan la. Et pourtant sénégalais yi nangu nañ ko, ndax loolu ci turu sénégalais yi lañ ko def. Dama ni réew mi ay caaxaan a ngi fi, waaye caaxaan yi ñun ñoo ko suuxat, ñun ñoo ko suuxat ba mu toll nii mu toll tey jii, ba noppi ñun ñëpp ñu gëmm ci suñuy bët. État bi fi nekk na mu gàntale woon ñoom Maam Abdou ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la ñu bëggoon ca 71, looloo waral ñu gàntalaat ko en 2010 ci projet boo xam ni yëkkati waatoon nañ ko ngir code de la famille boobu, ba juróom-ñaari xalifa ànd ci, ñu def ko proposition de loi, Imam Mbaye Niang porté ko, ñu déposé ko en 2010, ñu xottiwaat ko sànni. Loolu moo waral barki démb bi ñu déposé suñu proposition de loi yi le 22 décembre 2021 ak le 19 avril 2023, lenn lu ci nekk juróom-ñeenti nit ni ko xotteet sànni, ni ñu kàddug yàlla waxe yonent bi Ak waxi ñi ngeen di wax ay xalifa ak ay seeni signature amul benn valeur juridique fi mu nekk nii ci république ak ci état. Ku fi wax waxi Yàlla da ngay génn dem ci biti, waaye fii liñ fi wax waxi république la, ndax la république elle est laïque. Ba noppi fi mu ne lii ça n'émeut personne, ma ni lii naqariwul kenn. Ba noppi léegi ñëpp gëmm di seetaan ni léegi réew mi dana am. Moo tax fi may daaneel sama kaddu mooy ni lii bu jàllee ñu seetaan ba réew mi ñu xeex rayante, nit ñi danañ xam ne ñoo libéré seen bopp, waaye kenn jàppale wu leen ci. Kon bu boobaa raayub lislaam dana nërmeelu, kilifteef gi amoon ci réew mi tamit danañ ko ñàkk surtout. Te nañ xam ni lislaam kat ni mu amee Sénégal la am ci yeneen réew, waaye stabilité bi am ci réew mi am kilifteef maye na ko, bokk na ci li ko maye. Kon suñ ko nërmeelee nañu xam ne ñàkk nañ chance bi gën a rëy bi ñu amoon. Samay kàddu fi ma koy daaneele mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké miñ doon fàttaliku ak gane àddunam démb, dafa wax lu am solo. Dafa wax ni fu ngeen gis jàmm nekk fa, dañ fay def lu neex Yàlla di ko fa wax. Te réew mii liñ fi tëral ci biir réew mii ci nos ak nosin neexul Yàlla, Yàlla bëggu ko. Sama baat ca kaw, mu ni foo gis jàmm am fa te fa jóg dañ fay def lu neex Yàlla di ko fa wax. Waaye barab bu ñuy def lu neexul Yàlla waxuñu ko fa, bu fa jàmm njëkkee itam du fa mujj. Lii nag man mën naa koo waat, ku mu neex mën naa koo waat, ku mu naqar yi tamit mën naa koo waat. Waaye li wér te wóor mooy ni réew mi li ñuy tuddee jàmm du jàmm, ndax opposé wu Yàlla, xeeb li yonent bi indi woon, tuutal Alxuraan, yaakaar ni xëj na looy barkeeloo kese la, waaye nag doo ci sukkandiku, doo ci attewu ci sëg dund ci lépp, te lislaam bàyyiwul dara. Wala boog nga ni am na loo ci mën a jël ci aaya, waaye am na ci loo xam ne moom da nga koy tegandi nee, ndax fi mu ne réew mee ko laaj. Nan la ko réew mi laaje? Démocratie kañ mooy règle majorité, te jullit ñee fi ëpp. Lu waral kon jullit ñi waruñoo mën a waxtaan ci seen biir? Sëñ Muntaxa woote na woote bi bët ki démb dong, te fi mu ne ñun ñii nga xam ne ñoo wax ne njabootam ñoo waroon a gën a njëkk a jóg taxaw ci jàppale ko ci loolu mu samp. Képp kuy ab jullit it am nga ci responsabilité ñu fexe loolu taxaw, waaye dañuy bàyyi mu sedd. Su ko defee ñu topp ci di langaamu ci politiciens yi ñu ñuy fowe ak di ñu këll-këllee. Lépp lu jëm ci matériel nag mën nañu cee jàppale ñoom, tabax ak ay koppar, joxe visa, jàppandal la ay marché, yooyu mën nañ ko, mën nañ ko bu baax, loo ci bëgg ñu defal la ko. Waaye luy yëkkati raayib lislaam, yuqub lislaam, lu koy gën a dëral du am mukk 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 mukk. Sama baat ca kaw. Ba tax na kon yëf yi mat naa seetluwaat, mat naa xoolaat. Cheikh Abdou Lahad de dafa waxoon ni lislaam rek lañu am, ku defe ni am nga leneen dangaa dof te xamoo li xew. Waaye ab jant dana fenk nga tàllal sa loxo doo ca fekk dara. Ngir li ma wóor man Abdou Lahad mooy Yàlla mooy gënn gi, yonent bi mooy kuur gi, lislaam mooy dog bi ñuy wol, ku ca réerul da nga fande. Te lii ma wax ku ko nattable ab jant dana fenk nga mën koo waat, kuñ teg ci kuusu bàmmeel lii da nga ko xam. Bala nga caa yegg sax bu Socrates dee tàmbalee léegi da nga ci am xam-xam bu leer. Kon li wér te wóor mooy nit ñi sénégalais yi nañ jël seeni responsabilité. Bois sacré bi toog, jàngu bi toog, jullit ñi toog, ñu waxtaane waat réew mi, déparé ci ay base yu leer yoo xam ne askanu Sénégal ñoo koy waxtaane ci seen biir, kenn bañ ñoo rax. La ñu dëppoo ñu tënk ko mu doon suñu contrat social, su ko defee ñu doxal suñu réew mi. Seet kenn koo xam ne si dañ naan ko 5 at dong nga mën a toog ci réew mi nag, mënoo fee def leneen lu ko weesu. Réforme yu ñu bëgg yooyu yëpp ñu tàmbali ko, su ko defee mën a continuer nag teg réew mi ci yoon. Ndax kat am nañ responsabilité ci lii ñu fi fekk te du dëgg, ñu jëlee ko fi. Am nañ responsabilité ci lii ñu fi fekk te du dëgg, waaye buñ ko fi jëlee ñu teg fi loo xam ne danañ mën a préparer les générations futures. Te li ñuy gete fi mu nekk nii ci ay menaces bari na lool, défis yi nekk suñu kanam bari na lool, te bayliku gi ñu bayliku it du def lu dul encourager yàq gi. Te yàq gi fu mu mën a toll, ñii di jéem politiciens yi, jàpp naa sax ni ñoom day ay jàmbaar lañu ak lu nu yàq yàq yàq, ndax ñoom ñoo ngi jéem. Waaye ñu sane ko ñi nga xam ne jéemuñu, croiser seen i loxo faste ko ni réew mi moom seen yoon nekku ci, mu baax ak mu bon, ñoom daal jéemuñu ci dara. Te ñii politique wàllu sécurité bi ñoom ñoo koy xayma, ñoo koy saytu, koom-koomu réew mi kazalika, wàllu wérgu yaram yi ñoo koy def. Tey jii réew mi bari na fi ay feebar yoo xam ne si ku mu dal ci réew mi da ngay faatu.
Te pourtant feebar yooyu bari na ñoo xam ne ku mu dal bitim réew mën ngaa bañ a faatu. Ba ku mu daloon ci réew mi, li ngay njëkk a def mooy ni boo amul moyens yi mën a yóbbul sa bopp bitim réew faju ji, li ngay def mooy ni ñaan ay président mu jàppale la nga dem bitim réew, wala soxnaam mu jàppale la nga dem bitim réew. Te lii lépp politique bu bon ak yàq réew mi ak nit ñi war a dugal seen loxo ci doxalinu réew mi génne ko ci moo waral lii di mën a am. Ngay ñaan Yàlla naan Yàlla, Yàlla nag ma may wér gu yaram ci fànn bii ma waxee léegi nii, fekk na loola lu la Yàlla may la ba pare, ñun dañ koo jëlul, ñoo ko sànni ci àll ba. Kon yii ak yeneen yoo xam ne xaju fi, waxtaan yu gudd na ba pare, waaye nag mënut woon a ñàkk, contexte bi moo ko laaj. Maa ngi dellu daal di ñaan askan wi moom, ñun ñëpp nañu jël suñu responsabilité. Responsabilité boobu nag dafa jot ci ñu jël ko, ndax réew mi ñoo ko moom. Chine na mu mel, ay Chinois rek ko melal noonu. Na Amérique meg, ay Américain ñoo ko melal noonu. Na Europe mel, ay Européen ñoo ko melal noonu. Kon Sénégal gii bu ne yàcc ñi yasar mu des ginnaaw ba bokk ci 25 réew yi gën a dellu ginnaaw, loola dama la aw xas la, aw yàccaaral la, wax dëgg Yàlla. Te bu ñu seetee ci lu mel ni Corée du Sud gii ma tuddaat ko, ñu nag moom ñoo xaw a nuroo ci ay jaar-jaar, te ñun am nañ ay mbell, am koom, te ñoom amuñu ko. Waaye moom Afrique du Sud moom ak Corée du Sud amuñu pétrole, amuñu gaz, amuñu ay ressources naturelles, waaye tey bokk nañ ci réew yi gën a yokku ci àdduna, gën a jëm ca kanam. Lu ko waral? Ñoom nee nañ benn xéewal la leen Yàlla defal, mooy ak yuur, mooy le cerveau. Te yuur googu mu leen joxal nag, ñoom danañ ko jéem a utiliser ba mën a jariñ seen bopp, jariñ nit ñi, ba jariñ sax ak jariñaale àdduna. Yuur googu ñu nit Yàlla jox nañu ko. Kon lan moo waral fi mu nekk nii ñu bayli ko rek ba suñu réew mi ñu nar a seetaan ba ñu matul dara ci réew mi ci ab lim nar koo yàq ci suñuy kanam ñuy xool, te loolu mën ñoo engagé, mën a engagé suñu ak njaboot ëllëg? Kon lii moo doon kàddu yi. Ñëpp a ci am responsabilité, waaye rawatina président moom mi nga xam ni mbir yëpp mi ngi ci loxoom. Président, faagagal saw askan du la may ndam, jaay leen doole du la may ndam. Li lay may ndam mooy nga fexe ba saytu réew mi, saytu njaboot gi ñépp, ba sa ak ay mat nga fegal jox réew mi keneen dem noppalu. Bu la neexee sax nga toog ci biir réew mi, ñuy daje di waxtaan, léeg-léeg tàkkusaan ñu daje naanandoo kafe. État bi tamit, li wér te wóor mooy ni wërta wane benn signe de faiblesse, wërta wane fenn dafa faible, waaye nag da koy booleeg du far fenn, ñu xam ni moom république bi lay servir, waaye askan wi it la fi nekkal. Su ko defee askan wi tamit xam ni lu mën a xew, le peuple est souverain. Ñun ñoo moom réew mi, askan wi moom réew mi. Ñu xam ne bu ñu ko yàqee ñun ñoo ñàkk, bu ñu ko defaree ñun ñoo ciy tonawu. Lii rek moom mooy wax ji. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.